Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cal xarlewi seen mbokku Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayi tafsir mi leen defal ajuma jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noonu ci suratu Daariyaat, muy surat numéro 51, ñoo ngi ci aaya 50, fa firru ilallah. Waaye ni ñu koy baaxoo di defee mooy jàngal aaya, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Audu billahi min alsheytaan arrajim. Wassamaa banaynaaha bi aydin wa inna la muusicuun. Wal arda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni la'allakum tadakkaruun. Fafirruu ila llahi inni lakum minhu nadiirun mubiin. Wala tajcaluu maca allahi ilahan aaxara inni lakum minhu nadiirun mubiin. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuluhu al-kariim wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlaana min ash-shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa xijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Ngi jéggalu soxna yi, di jéggalu sëriñ si, di ñaanal jàngalekati alxuraan yi, jàngkati alxuraan yi, yaayu daara yi alxuraan yi. Tabarakallahu, sunu borom tabaraka wa taala kim yónni woon ci nun, mu sañ ne inni lakum minhu nadiru mubin, moo nu yëkkatil kàddu fa firru ilallah. Li nu yitteel ñun ñépp doon jëm ca Yàlla. Ku daw jëm ci yeneen yu dul Yàlla, yonent bi bëgg moom mbooloo mu ànd dawut jëm ca Yàlla. Fa firru ilallah inni lakum minhu nadiru mubin. Fa laa jóge te la fa nekk gën, la fa nekk fa moom rekk a baax. Ku ngeen seen mu jëm fa te ngeen mën a ànd ak moom, ànd leen ak moom, ngeen bokk dem. Yàlla na nu dem nun ñépp. Bind bi nu weesu noo ngi woon ci ñi jëm ca Yàlla, toll ci wàccuwaay bu tudd atazim. Atazim mooy màggal. Màggal mooy joxe cër, jox cër barab ya Yàlla ne ñu jox leen cër, jox cër jëmm ya Yàlla ne jox leen cër. Waaw, joxe cër a ngoog. Xurumaatillaahi ak sha'airullaahi ñoo ca am. Mooy sunu bind bii nu weesu. Waaw, alayhi salaatu wasalaam jàngal nu ko, nu war koo jàng nun ñépp nag, ba xam ne kon nanu màggal yi fi Yàlla am, nanu màggal ñi fi Yàlla am. Waaye tere nu ëppal nag, ëppal ba li ngay jox cër nga bëgg koo jox cërub koo xam ne cër booba ëpp na ko. Ndax xaftaan moom ki koy sol mu jekk ci moom mooy day yem ci moom.
Waaye ku ñu ñawal xaftaan bu la ëpp, boo ko solee ku la gis xam ne ëpp na la. Alkibriyaaw ridaa yi, addis bàngo ba tax koo man di màggal ci boo ko man di jox rekk, waaye bul ko solal xaftaan bu ko ëpp, bu ko solal mukk xaftaan bu ko ëpp. Boo ko joxee cërub yonent, yaa ngi koy jox xaftaan bu ko ëpp. Boo fa weesoo nag àdduna tukki, boo fa weesoo àdduna tukki. Waaw, tabarkàlla, mooy sunu bind barki démb ca jëppal maag ñoom meer tàpp sii bi ak ñoom meer kanuteeg meer yooyu. Wallaay ndeysaan, yàlla na yàlla sàmm leen te sàmm nu. Professeur Djibi, sunu tomb tey ci wàccuwaay yi mooy tomb wala wàccuwaayu 47 nga départ woon ca alyaxasa. Wàccuwaay bii mi ngi tudd asakina. Asakina ci olof moo di ak dal, ak dal. Waaw, Xaaj Malick Njaay mu Sud FM nee na mboolem li ñuy waaraateeg di ko firi, baat bee ko ci gën a neex. Nee na ndax moom ci boppam daa bëgg dal, waaye bu sañoon ku muy jëflanteel nga def ko ci kawuk dal. Kon asakina lu ama am solo la. Boroom xam-xam ya daan jàngale xam-xamu yar te tudde ko tazkiya, boroom xam-xam yooya dañoo waxoon ne sakina daf cee am lu yàllay maye, am ci lu nit kiy fàggu. Waaw, dafa am loolu yàllaa koy maye, am loo xam ne nit kee koy fàggu. Waaw, baytu am Cheikh El Hadj Malick wu neex wa, min kulli wasfin xamidin xaaza, min kulli wasfin xamidin xaaza. Waaw, nga xam ne am na lu la yàlla may ci jikko, mais am na yoo góorgóorlu. Cheikh Islam Ibnu Taymiya rahimahullah bi mu ñëwee ci tafsir ci sóoratu Yuusuf, dafa génne ñaari muñ: asabru al ijbaari ak asabru al kasbi. Asabru al ijbaari mooy muñ goo xam ne pexe amut, muñ rekk a fi sës. Al kasbi mooy muñ goo xam ne beneen fenêtre amoon nañ bu bokkut ak muñ. Sakina yi nun la mel, daf ci am goo xam ne manazilul mawaahib la, waaye laa min manazilil makasib. Waaw, manazilul mawaahib laa min manazilil makasib. Góorgóorlu rekk moo cay daal di sës. Kon am na juróomi barab ci alxuraan yu nu sunu borom joxoñ ne asakina mawaahib la, ak may la. Yàlla na nu ko yàlla mi koy maye may nu ko, may leen ko, may ko pénc mi yépp. Asakina sëriñ si soxla nañ ko, asakina taalibe yi soxla nañ ko, asakina association yi soxla nañ ko, asakina politiciens yi soxla nañ ko, asakina directeur yi soxla nañ ko. Dama ne asakina njiit yi soxla nañ ko, asakina jeeg ji soxla nañ ko, jànq jeeg waxambaane yi. Kon asakina nun ñépp a ko soxla. Soo demee ci kër ba gis fa gone yi am sakina, ni ñuy déggale seen yaay, déggale ko seen baay, nga xam ne sakina ñépp a ko soxla. Ndeysaan, lu am solo la. Suñu formation ñu jéem a defal gaay yi ñu àndal lépp it bëgg rek ñun ñëpp ñu am sakina. Nanu dem ci alxuraan ñu seeti juróomi barab yooyu nga xam ne Baay Mudu Jaxate borom bi tabaaraka taala joxoñ na fa sakina ne moo koy maye. Bu ñu demee ci alxuraan dañuy fekk borom bi naan Thumma anzala allahu sakinata ala rasulihi wa ala almuminina. Booba gaa yaa nekk ca xare ba, gaa yi ñoo nekk ci xare ba, jaas yi di dal, deret yi di tis, waaw, takbiir yi ne ci biir, waaw, coow li na kur. Borom bi nee na bi mu gisee loolu mu wàcce sakina. Waaw, mu wàcce sakina pour calmer gaa yi. Ala rasulihi, wàcce ko ci yonentam ba mu am ko, wa alal mu'min, wàcce ko ci jullit ñu am ko. Te ne ci xare am sakina doo yóbbu defet. Doo yóbbu defet. Waaw, ne ci xare am sakina doo yóbbu defet. Waaye bu fit wi dalul, xel mi dalul, tëll tëll am defet day yomb. Waaw, yàlla bu nu ko am, yàlla bu ngeen ko am. Benn baram bi goog ci sakina bu borom waxlul, surat numéro 9 aya 27. Thumma anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin. Sakina ngoog, yàlla nañ ko am, ngeen am ko. Waaw, sakina ngoog, dal gi daal di am, jullit di am, sallallahu alayhi wa sallam am, ku ci ne am ci la cay wàllam, ñu gañe xare ba, duma noon ya, ñu ñibbi. Ñaar lu bari bi ba tey ci surat numéro 9 aya 41. Is yaqulu li saahibi laa tahzan inna allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Allahu akbar. Yàlla nu yàlla may sakina. Yàlla nee na kera ba alayhi salaatu wasalaam jànqee wala bam rañaanee jóge Makka war a toxal capitalu islam bi, wala boog war a sampi état islamique. Ndeysaan, ay bokkam xatal ko Makka, xatali saxaabaam, ba lëm bëgg a liggéey, bëgg koo samp foofa, mënu faa sampe. Mu bàyyee leen ak seenub dëkk, bàyyee leen seen jaww, def na gone ya defoon ci Suuratul Kahfi. Daal ne Abubakar Sadiq aca ñu dem, bàyyi leen ak seenub dëkk. Ku sam xel dellu si boo amee sakina fekk ñu Madina. Allahu akbar. Ñu jóge fa dugg ci xunti moo xam ne kenn mus ca dugg wala gëj na, te xunti maa fa sës, ndax tukki bu nite la, tukki bu nite la, ci nit la jóge, ànd ak nit jëm ciw nit. Ndax ñaari tukki yonent bi, benn ba tukki bu nite la, benn ba du tukki bu nite, mooy tukki ba rañaan ma subhaan la si asra, boobu du tukki bu nite. Moo taxit ku yàlla baaxiwul nga am sakina, am na ci ñoo xam ne tukki boobu dañ koy contesté. Dégg ngeen gan nga ca sunu mbokk Cheikh Ahmad Tidiane Bitèye dalaloon, mu ne rañaan amut. Aw waaye tukki bu nite bii, alayhi salaatu salaam jóge ciw nit, ànd ak nit, jëm ci aw nit. Tukki bi daa nite, nit ak tukki baa tax ba mu yëgee ni ñu ngi koy topp, mu dugg ci mpax. Bi mu duggee ci pax mi moo kam àndal, ñuy seet te dàq seet ci àdduna, di seet ba agsi ci pax ma. Ndax arab daa mën a xeeñtu, donga daara boo gis daa mën a xeeñtu. Ma wax la ko tey, lii gaay yi di tuddee enquête, dongob daaraa ko fi dàq. Maa la ko wax, li gaay yi tuddee enquête tey, dongob daaraa ko fi dàq. Dañoo mën a xeeñtu. Sàllaaw ku ma sa dugg ci dëkk sàcc fa, balaa ngoon a jot ñu xam foo nekk. Malheureusement mën ngaa xam fi nekk te sa pexe du tax nga jot ca ya nga yañ la sàccal. Ndax réew mi ak càcc mi ngi bëgg a yàq wàllu élevage, koom-koom meeg ñoom seen yooyu.
Ala kulli xaal, gaa yi xeñtu ba ak sa ca pax ma. Gaa yi xeñtu te lu ne def nañ ko nag ndax ñu bañ leen a gis, waaye gaa yi xeñtu ba ne jeef ca pax ma, tiim leen nag, tiim leen nga xam ne buñ sëggee yorndu seen leen. Waaw, buñ sëggee yorndu rek ñi ngi leen tiim, ñu ngi taxaw ci ki mujj pax mi, ñaari ñaa nga ci biir pax ma. Abubakar déy ko ne ko ah, waaw, booba sakina gi yonent bi am, Abubakar tollu lewut noonu, waaye imaan gi yonent bi am it Abubakar tollu lewut noonu, waaye am na moyen. Mu ne kam àndal laa tahzan, waaw, laa tahzan, bul tiit bul jàq. Lu xew? Mu ne ko inna allaha maana. Allahu akbar, inna allaha maana. Waaw, danañ wax ne ba ca Muusa tollee daf ne inna ma'iya rabbi, bi ci yonent bi tollee ne inna allaha maana. Ndax ña Muusa àndaloon diggante imaanu Muusa ak seen imaan toll na Ndakaar ak Cilmaxa Mbàkkol, waaye imaanu alayhi salaatu salaam ak imaanu kii mu defar tollu ni diggante boobu. Mu ne Abubakar nga xam ne mooy saahibuhu, laa tahzan inna allaha maana. Lu ca tege, fa anzala allahu sakinatahu alayhi, fa anzala allahu sakinatahu alayhi, yàlla wàcce sakina ca sëriñ ba sallallahu alayhi wa sallam, wa ayyadahu, mu dooleel ko bi junuudin, ci soldaar soo xam ne lam tarawha, waa Màkka gisuñu ko, lam tarawha, gisu leen ko. Waaw, ya fa xew yépp ay soldaar lañ, ndax yàlla wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa hu la waxoon. Ay soldaar yàlla. Xoolal soldaar xoolal virus bi ñuy wax rek, corona rek, benn soldaar la soldaar yàlla yi, na ko Sëriñ Cheikh jàngale woon rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Te la xew ci buntu pax ma keroog am na solo. Waaw, dama mas a dem Màkka, ñu jóge ci barab bi di julli ji takkusaan, ndeysaan, ma seen menn muus di yoot ca petax ya am petax. Sori naa ko ba mënuma koo yooxu ndax mu naaw. Waaw, te muus maa ngi koy yoot, ndeysaan, ba ne ko caq mu xëm fa. Yàlla xam na ko, ndax petax yooye seen digganteeg sallallahu alayhi wa sallam dafa am démb, dafa am démb. Démb joojaa tax kenn du farayum petax, ak ñoo bari kenn du leen laspeer. Am na ñoo xam ne sax dañuy ëndaale dugub bele wala yooyu may ko petax ya. La xewoon ci buntu pax ma ca petax ma, waaw, la xewoon ci buntu pax ma ca petax ma ak la xewoon ca jargoñ ga, tabarkalla, ñiy bind siira wax nañ ñu ko. Waaw, fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Maa ngi ci surtu Daariyaat, maa ngi ci aya 50. Fa firru ilallah, gaa yi départ nañu, ñu ngi toll ci wàccuwaay bu tudd as-sakina, mooy wàccuwaay 47. Boo demee ca Madaariju Saalikiina lil imam Ibnu Qayyim al Jawziya rahimahullah, nun la ko bind ca manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ay jàngalekat yu mag a mag lañ gaañooñu. Ñetteel ba ci wàccuwaay yooyu nga xam ne, wala ci sakina yooyu nga xam ne minal mawahib wala min manazilil mawahib laa min manazilil makasib, yàlla nañu ca yàlla may moom mi koy maye.
Boo demee ci surat numéro 48, ci aaya yu njëkk ya, ci aaya yu njëkk ya, toll ci aaya 4 jàpp noonu. Borom baa ngi waxit ñam mayoon sakina. Huwa allazi anzala sakina fi qulubil muminin liyasdaadu imaanan maa imaanihim wa lillahi junuudu samawati wal ard wa kaana allahu aliman xakima. Sadaqallahul asiim. Borom bi nee na mooy ki nga xam ne moo wàcce sakina. Fu mu ko wàcce? Fii qulubil muminin. Waaw, bi mu nee muminu nag, yonente ba dugg na ci biir, saxaaba yi dugg, ñépp dugg. Waaw, huwa allazi anzala sakina fi qulubil muminin. Lu tax mu ne li yasdaadu imaanan? Dama bëgg yokk seen gëm. Li yasdaadu imaanan, dama bëgg yokk seen gëm. Sakina day yokk gëm. Waaw, sakina day yokk gëm. Yàlla ne ko toq ci xolub nit, tiitaange dañ. Sakina day dàq tiitaange. Danaay faral di wax terme bu ma neex lool te Serigne Abdou Bara Dolly honorable waxoon ko ci jataay buñ ko invité woon. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Waaw, ko waa ji waxee xanaa tiit ngeen nanga, mu ne ko ah, mu ne ko sunu xol beeg fit wi tiitukaay amu ci place. Mu ne aw góore waay. Waaw, macha Allah. Sakina kenn du ko am di tiit. Laa taxzan. Sakina kenn du ko am di tiit. Te nit bu Yàlla wàccee ci moom imaan, bu wàccee ci moom sakina, imaan daa war a yokku. Waaw, li yasdaadu imaana maa imaanihim. Lan jotoon a am ci imaan, sakina ñëw yokk ko. Waaw, sakina ñëw yokk ko. Nga ne ha, mu ne maa la ko wax, ndax na nga yëg nag ne sakina ci soldaari Yàlla yi la bokk. Walillahi junuudu samawati wal ard. Yàlla daa am ay soldaar yu ne ci asamaan, soldaar yu ne ci suuf. Waaw, soldaar yu ne ci asamaan, soldaar yu ne ci suuf. Sakina ci soldaari Yàlla yi la bokk. Kum ne ko toq ci sab xol, dutoo tiit, dutoo raf mukk. Waaw, dutoo jaxasoo, dutoo jaxasoo. Te penc mi lu jaxase nit yomb na fi, ay wax ak i jëf. Waaye ku Yàlla wàccel soldaaram boobu tudd sakina, dara mun laa jaxase. Waaw, gis nga léeg-léeg nga dégg ñu ne diw dafa xaru, dafa xaru. Amul sakina, amul sakina. Ku am sakina du xaru. Waaw, ku am sakina du xaru. Yal nañ ko am, ngeen am ko. Kon sakina ci soldaar Yàlla yi la bokk, ndax Yàlla daa am ay soldaar ci asamaan, am ay soldaar ci suuf. Mu tëj laay ji nag, wa kaana Allahu aliman xakima. Yàlla ku xam la, waaye Yàlla ku xereñ la. Bi maanaa du juum. Yàlla du juum. Maa ngi ci suuratu Addaariyaat, maa ngi ci ay 50. Fa firru ilallah, départ ba am na, gaa yaa ngi ci wàccuwaayu 45e wàccuwaay, mi ngi tudd as-sakina. Yàlla nañ ko am, ngeen am ko. Ñeenteelu barab bi fi Yàlla tudd sakina min manazilil mawahib, te lay wan ne moo koy maye, mooy ci suurat numéro 48 ci aaya 18: laqad radiyallahu anil muminin. Allahu akbar. Laqad radiyallahu anil muminin. Cey, waaw waaw. Moo tax bu nit faatoo nga dégg ñu ne radiyallahu anhu bu dee kenn, radiyallahu anha bu dee jigéen, radiyallahu anhum bu ñu dee mbooloo. Fii nag ab verbe passé la, professeur. Laqad radiyallahu anil muminin, fii Ab verbe passé la, information la bu yëgal ne kontaan na ca gaaña. Waaye bu ñu nee diw faatu na, ñu ne radiallahu anhu, mooy yàlla na ko Yàlla boole ci ñëm gërëmoon ca ron garab ga. Yàlla na ko Yàlla boole ci ñëm gërëmoon. Amin. Waaw. Moo tax ndeysaan su ñu nee Cheikh Ousmane Mbow xarakatu alfalaax, ñu ne radiallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm ba boole ko ñëm gërëmoon ca ron garab ga. Bu ñu ne Oustaz Alioune Guèye, ñu ne radiallahu anhu, mooy yàlla na ko Yàlla gërëm nam gërëme woon ña ca ronoon, ña kon ca ron garab ga. Su ko defee bu ñu ne radiallahu anhu ci ko faatu, waxuñu ne Yàlla gërëm na ko, waaye dañu ne yàlla na ko Yàlla gërëm. Verbe boobu su boobaa verbe du'a la, bu fekkee dañ ko wax ci grammaire arabe, waaye ak ñaan la bëgg wax ne moom la, ak ñaan la. Moo tax ñaar yi du benn. Bañ ko waxee ca ñële radiallahu anhu, bañ ko waxee ca ñële bokkut ak biñ ko waxee ci ñi. Bu dee ci dañ ko wax ca ñële du ak ñaan, waaye alayhi salaatu wasalaam mooy xibaar ña nga xam ne bég na ci ñoom, radiallahu anhum. Mu ne kon laqad radiallahu anil muminin, Yàlla bég na ca jullit ya. Waaw, kañ la bégoon? Is yubaayi'uunaka taxta shajara, is yubaayi'uunaka taxta shajara, kera ba ñuy jaayanteeg yow ca ron garab ga. Waaw, bu doon fii danga naan ba ñuy jaayanteeg yow ca ron mango ga, bu deeg mango, ba ñuy jaayanteeg yow ca ron dimb ga, bu deeg dimb, ba ñuy jaayanteeg yow ca ron kàdd ga, bu dee kàdd. Waaw, taxta shajara. Waaw, tabarkalla. Is yubaayi'unaka taxta shajara, loolu mooy mubaayaa, mooy jaayante. Mubaayaa mooy jaayante, mooy dugal nit ci tarixa, mooy dugal nit ci association, mooy dugal nit ci société ak entreprise. Mubaayaa tuuti kon mu niroog sun contrat yi. Keroog alayhi salaatu salaam dafa nekk taxta shajara, mu yëg information bu wérut, te mooy dañu ne ko sa ambassadeur bi nga yebaloon Makka rey nañu ko, sa diplomate ba nga yebaloon Makka rey nañu ko. Yonent bi ne ah, diplomate moom daañ ko rey? Mu ne ah waaw, moom de rey nañ ko. Ndax ci àdduna dafa am ñuñ nangul yoo xam ne mën nañ ko def. Par exemple journaliste bu ŋàbb micro ma caméraam, sol gilet, lu mën a xew ci mbooloo moom kenn waru koo laal. Déedéet, kenn waru koo laal. Journaliste bu sol gilet, takk badge, ŋàbb micro wala caméraam, moom kuy dóor lacrymogène fam nekk sax, lacrymogène bu waru faa jëm, kenn waru koo dóor mukk. Waaw, loolu Yàlla leen ko defal. Diplomate it noonu lañ ci doon wax. Moo tax passeport diplomate ku ko am ku ne waroo mel ni nogay, waroo mel ni nogay di jaay daqaar ak mango, ngeen baal ma. Waaw, ñu defal la passeport diplomatique nga dem. Moo tax lu doy waar la ci kera ba ñu déggee ñu ne rey nañu Ousmane, yonent bi ne rey, ñu ne ko waaw. Mu ne kon di ñii moom bu ñu jóg defante kook ñoom. Waaw, ana ñu nangoo ànd ak man ñu dem defante kook ñoom? Mbooloo ma ne ko nun, tàllal sa loxo nu jaayanteeg yow, sunu bakkan des fa mbaa ñu fayul Ousmane. Ñoo moom moom bañ jeex. Jigéen ñi ne ko acco, noo ci des, noo ci des de, genn góor duna ko mënal. Waaw, la Yàlla waxoon Mariama, warka'i ma'a raaki'in, bu la genn góor mën ci jaamu Yàlla. Jigéen ñi ne ko tàllal sa loxo nu jaayante yow. Mu ne déedéet, seen jaayanteeg man du doon tàllal loxo, ngeen teg seen loxo ci sama loxo, wax leen ma dégg rek.
Jigéen ña wax la góor ña wax. Sunu borom ne maa bég ci yéen. Allahu akbar. Sunu borom ne maa bég ci yéen. Yéen ñii laa bég ci yéen. Ndax li ngeen bég ci sama waaj iz yubaayi'uunaka tahta shajara fa alima ma fi qulubihim. Yàlla nee na ma xam la ca xol ya ak pas-pas yi nit ñi di jaayanteeg moom. Moo tax boo ñëw ci association islamique, gis statut bi, gis règlement intérieur bi, mu dëppoog li la sa xel may ci liggéey ci diine. Léeg-léeg association bi moo lay jubu, ndax dañoo bëri ci réew mi. Yow yaay seet bi la ci jubu rek, nga jaayante ak mbooloo mooma, ànd fas ci yéenee liggéeyal sa borom ba dugg ci ngërëm li. Ci ba dugg ci ngërëm li. Moo tax association yi nga dégg leen, association islamique yi, mouvement islamique, dégg tarixa yi, dégg ñëpp, waaye ku ca nekk rek jàpp nga ne mbooloo ma nga nekk moo la gën a jubu. Mbooloo mi nga nekk moo la gën a jubu, nga ne ca. Waaw, nga ne ca ba xëy am ngërëmam. Yàlla na ñëpp am ngërëmu sunu borom. Ndeysaan. Ba mu defee loolu, fa anzala sakina alayhim. Fa anzala sakina alayhim. Mu wàcce sakina ci ñoom. Wa athaabahum fathan qariba. Mu may leen victoire boo xam ne bii yàggatul. Mbokk yi, maa ngi ci suuratu Daariyaat, aaya 50, fa firru ilallah. Maa ngi ci wàccuwaay bu tudd Asakina, mooy wàccuwaay numéro 47. Yàlla nañ àgg ak jàmm. 66 lañ jëm. Sëñ Mbàkke nee na ma xanaa koor gi dana lay fekkaat, mu ne ko ndax du ko weesu sax bu nu Yàlla may jàmm. Yàlla na nu ko may. Ala kulli xaal, alxuraan nun la mel. Alxuraan nun la mel. Tudd naa fi léegi al imaam Ibnu Qayyim al Jawziya, moom ba mu firee al Fatiha cib téere, ñetti tom la. Ñetti tom la. Tom bu ci nekk jëmmi téere la yor. Waaw, tom bu ci nekk jëmmi téere la yor. Waaye ba muy firi iyyaaka na'budu, ba mu firee ba agsi ci iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, ñetti tom yépp ca la ko def. Te taalibe la ci Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, taalibe la ci moom. Ala kulli xaal, tafsir mel noonu, alxuraan mel noonu. Juróomeelu wàccuwaay bi, te mooy bi ci mujj, mi ngi ci surat numéro 48, aaya 26. Waaw, borom bi nee na: is jaala alladina kafaru fi qulubihim alxamiya, xamiyata aljahiliya, fa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin. Allahu akbar. Borom bi nee na dafa yëg ne allasina kafaru dañu def xamiya. Alxamiya mooy parparloo, parparloo gu ceddo. Xamiyatal jahiliya. Xamiyatal jahiliya bu nekkee ci nit, dafa mel ni genn sidit lay doon ci moom. Lim xas ne loolu la, day daa di ŋànk ca loola, ku def lu wuuteeg loola mu génn la ci yëf ya. Moo tax alayhi salaatu salaam, sunu borom ne ko woon, képp ko parparloo la, génne ko ci mbooloo mi, ndax mbooloo mi nanguwul parparloo. Man maata mutaassiban daxala naar. Sunu borom ne bi mu yëgee ne xamiyatal jaahiliya nekk na ca ñoom, mu xam ne ku mel noonu, ku amul sakina du ngeen mën a nekk. Waaw, koo xam ne xamiyatal jaahiliya la, waaw, nga xam ne bu déggee coow du laaj lu xew, déedéet, day wax diw lañ tooñ. Loolu mooy xamiyatal jaahiliya. Ginnaaw moom nga faral rek, moom lañ tooñ, mais moom du tooñ. Yàlla wàcce sakina ala rasulihi, ndax loolu sakina rek ko mën a dékku.
Wa alal muminina, ndax loolu sakina rek moo ko mën a dékku. Mbokk yi, aayaat yi nga xam ne moo wàcc ci sakina bari nañu, waaye juróomi ngi noonu yoo xam ne doy na bu yóbbal, doy na bu yóbbal. Yàlla nan ko mën a yóbbaloo, ngeen yóbbaloo ko. Waaw, yàlla nañ ko mën a yóbbuloo, ngeen yóbbuloo ko. Mu ngoog sakina kero ba mu wàccee ca gaaya ca Abdullah ibnu Rawaha, Abdullah ibnu Rawaha taaxuraan kat ba, waaw, ca waxi ni arab, wayam yu neex la, yu neex ya daf caa bokkoon fa anzilan sakinatan alayna. Waaw, fa anzilan sakinatan alayna wa thabbitil aqdaama in laqayna. Waaw, nan ko bàyyee Oustaz Seydou Ly bu ko waxee ba tubarkalla ba fàttali la ko saaba yi doon dukkateeg nañ ko doon ànde rek saxol sedd. Waaw, xewoon na ci réew mi bu sëriñ bi wootee ndiqi, ñoom njool ña nga Sàmb Saw ñëw ca ndiqi ma di soññu gaa yi ci ay waxi taaxuraan. Waaw, mu bokkoon ci démbi réew mi, taal ngol-ngol xam na ci dara. Waaw, ñu ci beneen tomb mooy lisaanul xikma antaqahu sakina. Waaw, lisaanul xikma mooy nit koo xam ne làmmiñam sakina yar na ko ba suy wax mook sakina ñooy ànd. Xol bi doon amir bi nga xam ne moo naan làmmiñ wi waxal, làmmiñ wi ne sakina déglu ma. Bu ñu àndee ñoom ñett di wax doo dégg ñu wax lu yàqum pénc. Ndax sunu waajur wa Sëriñ Saaliw daan wax ne lu ñëpp xam lu ca waay wax mu doy. Kon wax ji du bari, lu ñëpp xam lu ca waay wax mu doy. Waaw, kon lisaanul xikma, làmmiñ woo xam ne boroom am na tarbiyab làmmiñ, ñu yar aw làmmiñam ba làmmiñu dox njombe du wax toj pénc. Ah, loolu lisaan boobu am na solo lool, rawatina ba ko xol ne waxal. Moo tax nga daan gis mbooloo amee dañuy tànn koy wax ci turu mbooloo ma. Lu ko mooy léegi tey am ku ca wax koo xam ne lim wax kenn wax luwu ko. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Asakinatu nuurun wa quwwatun wa ruux. Waaw, asakina nuurun wa quwwatun wa ruux. Sakina leer la, sakina force la, waaye sakina ruux la. Waaw, leer la, force la, ruux la. Ku ko yàlla may may na lu bare bare bari loo xam ne fi nga séddu ak fi nga wàcc foofu la. Tabarakallahu, maa ngi ci suuratu ad-Daariyaat, suurat numéro 51, maa ngi ci aya 50, fa firru ilallah. Teg leen seen baaram foofu, ginnaaw bi ñu jéggaloo sëriñ seeg soxna yi, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñool-ñool ji ci penc mi, yàlla na ci yàlla wis ndox mu sedd ba déggoo am lu ne am, ñu ànd ñun ñëpp defar sunum réew. Réew muy naqari nga naqari, waaye sunum réew moom neex. Tabaarakallaahu. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala yi mooy di seen mbokk Alioune Badara Socé. Noo ngi leen di bàyyi suñu mbokk Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla ci jotaay bii di xamtu. Ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, suqali sunu sponsor yi nga xam ñoo ànd ak ñun jotaay bi. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, te def ci sunuy poos dara.
Gana doon ci tafsir bi moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.